Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Presse bu dëgër dafa bokk ci li tax ñuy wax démocratie bu dëgër. Loolu am na, waaye loolu buñ koy wax mooy presse bu dëgër. Waaye presse bu nasax boo xam ne ciy tàppale lay xëy, ci lay gont, suba ak ngoon mi ngi xool nu muy jàppalee nguur gi fi nekkoon, au lieu muy leeral askan wi, di gindi askan wi, di taxaw ci dëgg, di défendre dëgg. Buñ dee jaay doole nit, ñu taxaw ne ñi ngi koy jaay doole. Waaye bu fekkente ne ak nguur dafee nekk di jaay doole Sénégalais yi, yow ngay seetaan ñuy jaay doole Sénégalais yi, di rey Sénégalais yi. Bi ñu fi reyee Didier Badji ak Fulbert Sambou, presse yu bari nanguñ cee leeral. Tuuti lañ ciy wax, benn coin bu ndaw la ñuy jël ci seen journal, waxee ko wax bu ñàkk fayda, dem seen yoon. Waaye duñu ko xóotal def ci ay fani fan, parce que lu garaaw a garaaw la. Ñu toog ba ci yàgg, ñaari gendarme disparaître, ñu ni kenn xamul lu tax ñu disparaître. Procureur defu ci benn jéego, amul dara luñ ci jéem, amul benn enquête buñ ci ubbi. Gendarmerie sax à l'époque, ki koy jiite ñemul woon a def ab communiqué wala mënta def ab communiqué pour ni rey nañ ñaari journaliste, rey nañ ñaari gendarme, nañ ci def lii wala nañ ci def lee. Loolu lépp am fi, presse bi noppi ci, ni yoonam nekku ci, parce que ñi munu ci woon a wax, parce que ku la abal ay gët fa ko neex ngay xool. Kon Macky Sall mi leen abaloon ay gët nag di leen compal, dem na, amatuñ ku leen compal. Te Jomaay du compalaate, ndaxte lu tax Jomaay du compalaate mooy Jomaay ñëwul ci tappale. Sénégalais yi faluñu ko pour muy compalaate. Ku fi yore sab entreprise bu mu mën a doon, nga yëngatu ci boor bu mu mën a doon, muy presse, muy ci mbay mi, muy ci paj mi, muy ci njàng mi, muy ci lu mu mën a doon, da ngaa am loo warloo ak nguur gi ci ay taxes ak ay impôts. Boo ko waree fay, boo ko fayul, dañuy ñëw jox la kayit bi nga ko war a fayee. Boo ko deful, dañ lay defal redressement. Bu ñu la waree tëj sa entreprise, ñu tëj ko, parce que da ngaa ameel nguur gi. Léegi ñëpp di fay, journaliste ñoom nekk fi ci nguuru Macky Sall, fay ñu benn impôt, ñu ëpp ci ñoom en tout cas. Lan waroon a comp sax ci seeni liggéeykat, ñu koy wax ay cotisation sociale, nga xam ne alal la joo xam ne dañ koo war a entreprise bu mu mën a doon, da nga koo war a fay weer wu ne, ñu koy dugal ci IPRES ak caisse de sécurité sociale pour ñu waajal à la traite ña nga doon liggéeyloo, pour que bu ëllëgee bu ñu jëlee seen retraite.
Dëgg du rombi nopp.
Lajj nag boo ko defee da ngay nangu. Gis nga presse sénégalaise bi, nañ nangu dogalu Yàlla. Te nag gis nga liy dëgg mooy presse bi disparaître jaadu na de. Presse bi mooy presse corrompue bii ma doon wane sànq, nga xam ni de tout temps man dama mos a wax Sénégalais yi ni cette presse là est une presse corrompue. Noonu laa mos a gëm, te loolu laa gëm ba fii ma toog nii, du ma ci changer d'un iota. C'est une presse boo xam ne ñi ëpp ci ñoom Macky Sall moo leen doon entretenir. C'est le système moo leen doon entretenir. Système bi leen doon entretenir nag moo dem. Xale nag ki nga xam ne moom moo koy aayoo bébé, bu naanee mooma, bu lekkee mooma, bu demee ba kooku ko doon defal loolu dee, bu amul beneen yoon ba mu jaar, bu moytuwul day dee fekki ko. Kon presse bi doon jàppale Macky Sall, comme Macky Sall abale na, presse boobu abale jaadu na. Cette presse là qui soutenait le régime terroriste de Macky Sall, jiiñ fi nit lu ne, un régime corrompu, un régime dictatorial, ñoom ñu xam ko, mu leer leen nañ. Journaliste yu bëri soo daan waxtaan ñoom ci suuf, dañ naan la Macky Sall dafa soxor, day jaay doole, mais ñun nag vraiment mënuñ ci dara quoi. Man leen non, mën ngeen ci dara yéen kay, da ngeen di wax ni daa ëmb seen sànqal. Léegi nag presse boobu mu dee moo jaadu, maanaam mu ñàkk a dee loolu moo dul yoon. Cette presse là ne peut pas être sauvée. Pourquoi cette presse ne peut pas être sauvée? Parce que Sénégalais yi mosuñu leen a gëm. Sénégalais yi bañ leen wonee ginnaaw yàgg na. Tey amatuñ ku ñu tiitre ku leen mën a jaayloo seeni journaux. Kon nag léegi bu ñu bindee kenn du leen liir. Ñu bëri ci ñoom tey jii buñ dee def émission kenn du leen seetaan. Xam naa ci koo xam ne mi ngi ñuy toppandoo, ku ci mel ni man ak Pape Alé Niang, parce que gis naa ko temps yi mu, comme ni ma leen waxee, mooy ki nga xam ne moom daa dem ñuulal karaw gi ba mu ñuul kukk, te paala paala, mais daa ñuulal karaw gi ba mu ñuul.
Dëgg du rombi nopp.
Seen cotisation sociale yi ngeen prélevé ci salaire yi sax, yéen patron de presse yi, du ngeen ko versé ba noppi daana léegi nañ leen ko baal parce que régime bi fi nekk dafa bëgg a étouffer la presse, dafa bëgg a rey démocratie, et cetera, ci ay tappale. Dama ni yéen amul leen njëriñ démocratie, yéen presse sénégalaise. Ci ñi ma ko ci sañ a wax, parce que am na ci ay exception. Sénégalais yi xam nañ ñan ñooy exception yi. Ñi ci bokkul, man boolewuma leen ci, mais ñi ci bokk xam nañ seen bopp. Mooy ñi grève tey rek, mooy si journaux système bi ak rajo système bi ak télévision système bi. Am na ñoo xam ni mbir maa ngi bëgg a leer, même bu dee du Macky Sall moo leen financé directement. Am na ci ay télévision yoo xam ne commencé nañ nekk en difficulté. Ña ca wax ne ca lañ dugal seen xaalis, ku leen jox xaalis? Am na koo xam ne tey jii mi ngi réclamer benn télévision ne moom da koo ameel alal, alalam la ci dugal. Kooku lu ko may alal? État bu Sénégal moo ko jox plus de 100 milliards pour mu réaliser une infrastructure pour l'état du Sénégal. Kon alal jooju moom, bu ma nee dem di ko jox ay journalistes bay dem di monter ab groupe de presse, kon daanaka mën ngaa wax ni nguuru Macky Sall moo créé groupe de presse boobu. Kon tey jii ñoom ñëpp ñi ngi tamante dëmm. Ñi àndoon ak ñoom di leen financer, tey ñoom ak ñoom dañoo réeroo. Comme léegi réeroo nañ, ça veut dire que ñoom ba ñuy ànd ci nguuru Macky Sall, ña nga doon nekk ci lu leen neex te kenn kenn yëgul. Ñu ci bëri ci ñoom dañ doon ñi ñoo yaakaaroon ne télé yi ñu yore ñoo ko moom, ndeke moomuñu ko. Am na ñu fi bàyyi bàbbe ko ci beneen groupe de presse, ñoo créé seen groupe de presse. Ñoo ngi nii tey ci jafe-jafe lañ nekk. Waaye yow mosoo am benn problème pendant 12 ans, nguur gi changé rek nga am jafe-jafe. Loolu kay wane na ne yow ci tappale rek nga tegoon sa groupe de presse. Kon nag ka leen daan jàppale dem na, nan muñ. Mënuñoo fexe fexe ba teg pression ki fii le régime du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñu baal leen leen war a fay. Mun ñoo fexe ba jafe-jafe yi nekk kenn génn leen ci lu dul génn ci seen bopp. Bu ñu demee ba mënatuñoo dem, nañ tëj seeni groupe de presse. Buñ tëjee, dana am ñeneen ñu juddu ñoo xam ne daañ crédible. Buñ ñëwee di teg ay programme yu leer, di wax ci lu ñor Sénégalais yi, di wax ci koom-koom bi, di def ay émissions sur l'agriculture, sur l'élevage, di def ay émissions sur l'emploi, di wax, di def ay émissions sur la culture, di def ay émissions sur la santé, sur l'éducation, sur des thèmes yoo xam ne amal na njariñ Sénégalais yi. Bu boobaa Sénégalais yi ñoo ñu war a judduwaat, Sénégalais yi dañ leen di seetaan. Kon yaakaar ne boo demee presse dootul amati parce que yow presse tappalekat nga, nga ne yow boo deewee léegi beneen presse dootul amati, démocratie bi day na mooy loolu du dëgg. Presse bii nga xam c'est une presse corrompue, bis bu ñu demee beneen presse day juddu, day am ñeneen ñu juddu ñoo xam dañuy ñëw soppi doxalin, parce que dañuy ñëw ci contexte boo xam ne nguur gën fi fekk nguur gu jub la, di jubal, di jubbanti. Duñ fi ñëw di def ay tappale, dañuy andi ay sujets yu intéressant, Sénégalais yi di leen seetaan, annonceurs yi di dem di leen jox seen alal pour am visibilité. Ñoom tamit ñu mën a am ay recettes yu leen mën a permettre ñuy fonctionner te duñ dem kenn di leen ger. Boobu loolu moo gën pour démocratie. Bu ko defee ñu am une presse équilibrée boo xam ne presse bi dafay nekkal askan wi, di dox ci dëgg, mais du fi nekk presse tappale. Kon man jàpp naa ne ñuy egg ci loolu moo gën, mais ay tappale ko amaloon njariñ réew mi, amaloon njariñ démocratie, parce que ñoom démocratie taxu leen a jóg.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.